Rek da ngay jàpp ni mbir mi moom su doxee moom rek moo ko war a doxal. Loolu yow soo ko jàppee ci daara ji, man damay jàpp ni bu ñëpp defoon ni yow, mbir mi du dox. Loolu su ko ñëpp defee, maanaam lépp loo xam ne sumb nañ ko fi, dox mi mën naa yéex wala du sotti. Mbir mi li ngay jàpp mooy sagam kat, maanaam mbir mi mbiru daara ji la te man ci laa bokk. Waaru Landing bii moom lañ ko jox de, waaye man dinaa ko jël def ko sama mbiru bopp ba damay jàpp ni su sottee man la sotti. Loolu ñun ñëpp suñ ko defee noonu, ku ci nekk jàppee ko noonu, waar bi mënul diis ñun. Ndax nit ki yow mën ngaa am seen nitu bopp yoo xam ne le fait que ñu gis la ci benn affiche rek, wala ne man dañ maa dama am lu ma war a jaayante rek, say nitu bopp lañ. Nga dugal benn affiche rek, duñ la seetaan. Ku ci nekk mën na am barkeelu bu mu la yónnee nga dugal ko ci, bu ci xeeb dara. Bis tegu it dina tax it maanaam fi mu ne yow di nga jëfloo nit, te nit ku fexe ba kenn nit jëf ci rek, yow jàppal ni moom fi mu ne la mu jëf, yool bu mu ci am, yow da ngay am yool bi ni mel, ndax yow yaa fexe la tuuti ba ci say kàddu wala ci sa partage moom mu fexe ba jëf ci. Loolu jàpp naa ne ku ci nekk ci ñun rek war na ko mën a adopté. Waaw, loolu moom laa doon sonje ci côté jëf, ku ci nekk rek def ko sa mbiru bopp. Leneen li si tegu nag muy lu jëm ci wàllu togg bi, nga xam ne xëy na ñu yéen def ngeen bilan bi. Bilan yooyu it nañ continuer ni ñu ko doon defee, ñu di ko def, muy luñ lépp luñ soxla ci ceeb nañ ko dugal, buñ ci tàyyi tànk matul buñ dugal leneen. Amul ay 72 heures lañ koy def, 88, déedéet, nañ ko dugal te di ci soññe. Bu xasee ba mat, bu matee da ngay def comme ñoom Matar ñu def rek, dem jëndi ceeb bi ñu soxla ci saa si, jënd ko indi ko fii, ndax fii lañ koy jëlee yóbbu ko. Soit nga jënd ko fii dugal ko fii, bu fekkee ngeen waxantaan ak alaaji, bu fekkee Touba tamit lañ koy lay déplacé pour dem, ñu jënd ko, filmer ko, nga dugal ko ne ceeb bi ñi jaayante woon loolu jënd nañ ceeb bi, mi ngi nii. Su boobaa nga dugalaat diwlin bi, su kiwee nga jëndaat ko tamit teg, nga xam ne moom yow say li nga war a jënd yëpp di ko jënd xëy.